Life ñu ngi si biir bépp àddina bi, foofu laay dugg. Parce que laa tàggee un rappeur international, yow loolu nga jàppee sa bopp.
Et puis looloo nekk sax international.
Te loolu moo nekk, d'accord, dama la koy nangul. Ñu gis tamit ne am da nga am problème ak beneen rappeur boo xamante ni États-Unis la basé wu. Nga koy clash. Muy Snoop. C'est quoi ton problème avec Snoop?
Parce que Snoop bit si niggas la, parce que Snoop yoonam nekkul ci Tupac. Bu Tupac doon dund ba tey, moom ak Snoop kenn day wàcc. Tupac dafa nekkoon xaritu Snoop Dogg, benn bakkan.
Yeah, boyam.
Ñuy def ay sound muy nice.
Yeah.
Tupac am ak bif ak kii waa ji nii, dof bu ponkal boobu, Big G, bi Biggie Small.
Biggie.
Est-ce que comprendre nga?
Un très grand rappeur.
Waaw, dof bu ponkal boobu, yaa ngi dégg. Mu am ak moom, Tupac am ak moom bif.
Yeah.
Snoop ak Tupac ñoo bokk label. Muy Death Row. Tupac ne ko: Snoop sama gaayan nga, te chaque jour yaa ngi sama wet, te Biggie Small bandi la, mais man ak moom am nañ bif, règlement de compte la, te yaa ngi may fréquenté di ko fréquenté. Tupac ne ko: yow munoo tax ma bàyyi Biggie Small. Kii Snoop ne ko: mun yow Tupac munoo tax ma, parce que Biggie wanuma lu tax ma koy bàyyi. Tupac wóolootu ko, téye boppam 3 jours. Noonu ñu am benn fu ñu war a génn, ñoom war a jël vol. Sa waay njëkkante dugg ci waañ bi, braillé tournevis, parce que wóoluwul Tupac. Snoop Dogg ci jamono boobu la Tupac gaañu. Kon mu leer na ne ci jamono boobu yëpp mook Tupac waxuñu, jëflante wuñu. Kon nag bu mu bàyyi ba mu dee, muy sol ay costume noiram yoo xamante ni kenn Snoop Dogg ku ñàkk fayda la, ah, ku ñàkk fayda la, parce que munul bàyyi ba Tupac dee, munul bàyyi ba Tupac dee muy sakketoo Machiavelli. Ñaar ñii laa nangul ñuy wax ci Machiavelli, mooy Method Man, Dr. Dre. Ñaar ñii bu ñuy wax ci Tupac damay kontaan, parce que ñoom ba le jour bi Tupac di dee ñu ngi nekk ay xaritam, ay wëlëranteem. Tupac bi mu créé Thug Life, guddi googu bi ko mu créé Thug Life, le lendemain la seetu Method Man, waxtaan ceeg moom. Method ne ko: bàyyil loolu, parce que loolu combat bu metti la daal, bàyyi ko. Method mu ne ko: bàyyi ko, combat bu metti la. Tupac ne ko: du ma ko bàyyi parce que damay xeexal population noire. Parce que Tupac, il est dans une famille révolte. Son mère et son père yëpp ay révolutionnaire lañ. Deret la. Mu ne ko: mënuma ko bàyyi, dama koy poursuivre. Mais ci poursuivre boobu mu ko doon poursuivre noonu, ci la lii am ci la noonam yi taxaw. Tupac nit ku baax la, nit mooy soxorloo nit. Tupac su bonoon, bu doon Tupac baaxul, kenn du ko ëpp alal ci àdduna bi, kenn du ëpp alal Tupac ci àdduna bi bu doon baaxul. Alalam da ko doon partagé, di luyeel ay néew di doole ay appartement, di leen fayal. Tupac danaan def loolu. Investir ay jeunes. Tupac danaan def loolu. Snoop Dogg defalu ko kenn. Waxam ju rëy jooju muy mel ni poto lampe, defalu ko kenn Snoop Dogg. Non, seeni seen. Big respect member deep. Dund gis forever man.
Encore. Dafa leer. Bi mooy dernier point bi.
Fou Malade forever man.
Yeah, mooy
Istalla from the Géejawaay, xale bi toj Géejawaay yor ko fi mu toll nii, moom Géejawaay booy Istalla. Forever man niggas.
Ragal féete day xañ a wërsëg, ah, dafa leer. Mu am beneen question bi mooy waykat. Yaana kat.
Xam nga ñeenti ñi nekk ci àdduna bi, nit ñi duñ ko waxtaanee. Yàlla du bind mukk, yàlla du bind lu cëkk comme loo xamante ni comme yàlla du bind lu tool daal laa bëgg a wax. Du bind lu tool.
Lépp ñaar la ci def.
Merci wala lépp wa merci waaw waaw, tout pair pair pair, voilà.
Ñeent. Paire quoi, tout paire quoi.
Ndongo Lo wàcc na, Bob Marley wàcc na, Tupac wàcc na, mais des na kenn. Am na fi ay artistes yu mag ci àdduna bi yu wàcc ci àdduna bi, mais par rapport ak Ndongo Lo ak Bob Marley ak Tupac, des na kenn nag.
Ok, kenn kooku mu ngi dund wala wàcc?
Mu ngi dund, nekk ku xeebu.
Ñeent lañ: Tupac, Ndongo Lo, Bob Marley, kenn ki Mu ngi dund.
Mu ngi dund. Waaw, nekku xeebu nag.
Bon, man bi nga waxee ñeent, nga wax ñeent, ñett ñi, sama xel si Michael Jackson la demoon.
Michael mënu ko, dee na, rien par rapport ak Ndongo Lo, Bob Marley, Tupac, ñett ñooñu moom par rapport te des na kenn.
Ok, kenn kooku damay bàyyi yéen, junj doy na borom xel. Un rappeur nag, man mënuma def ak moom émission te duma laalal benn affaire 30 secondes. Donc damay jóg nga wanal ma sa bopp si 30 secondes, grand.
Come on, man.
Yëpp.
What's up, man?
30 secondes.
Yes I. Aha, Teuz Life mooy king bi, Dip seede na ko, Lala Take mooy king bi, jinne yi bëggee nañ ko. Dund gis Teuz Life benn peeru bët la ca ñuul la ca weex, benn peeru bët ñëpp gis daal di noppi. Dip wax ci kaw, Teuz Life mooy king bi, Dip waxal ci kaw. Hey Mr Dip, dund gis ak ku lay noonu ci biir mbooloo moo ci gën a ndaw bu jën ak Mr Teuz Life daf fay gën a ndaw. Dund gis Teuz Life ñoo fi féetoo kaw, na loxo yëpp jóg ci kaw, ñoo fi féetoo kaw, na Teuz Life fi jóg taxaw, ñoo fi féetoo kaw. Tupac moo ma xëccaat, Dip moo ko waxaat, Teuz Life mooy king bi, Lala Take mooy king bi, Tupac moo ma xëccaat, Dip moo ko waxaat. Teuz Taf la boss, big respect man. Thierno Moto, big respect man. Cheikh Mbacke, big respect man. Big respect Teuz Life family Naomi Khadim Ahmed from the Jaksaaw, jaaykatu puno pièces détachées, ñoom Naar Tin, Ahmed Tin forever man, Cheikh Mbacke forever man, I know forever man Sénégal. Big respect ma man Bamba borom site bi, big respect Bamba, waaw yëpp.